أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julliti, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu boroom xam-xam bu mag bi tudd Yusuf al-Qaradawi. Mu wax wax ju rëy, wax ju màgg, ju jullit ñi war a déglu, ju jullit ñi war a dund. Mu ne tey li war an yaqifal jami saffan waahid, al waajib an yaqifal jami saffan waahid. Li war tey jullit yi mooy ñoom ñëpp ñu ànd taxaw ci benn sàppe, benn mbooloo, nekk benn bopp, nekk benn kàttan, nekk benn doole. Waru gar woowu nag, Yàlla tabaraka wa taala moom moo leen ko digal, kama amarahumullah, ni leen ko Yàlla digalee, ni leen ko Yàlla sante. Yàlla moonu digal ñu war a nekk benn bopp, nekk benn doole, benn loxo, benn kàttan. Waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nee na yaakaar naa ne jullit ñi war nañoo dégg wax Yàlla boobu ba jëfe ko. Jullit ñi war nañu jàpp wax jooju nga xam ne moom la seen borom woo leen. Lépp loo xamante ne day tax jullit ñi am doole, jullit ñi am kàttan, jullit ñi am mën a jiite àddina bi, jullit ñi war nañ cee taxaw. Ñu nekk ay jullit ñoo xam ne al muslimu mustasliman, ñu nekk ay jullit yoo xam ne dañoo jébbulul Yàlla, nangul ko ci ay ndogalam, ci ay bëgg-bëggam moom Yàlla tabaraka wa taala. Ñu taxaw ci mbir moo xam ne wa annahum yuminuuna billahi, ñu taxaw ci benn ngëm goo xam ne dañ ko war a gëm Yàlla, rabban, mu nekk sunu boroom, wa bil islaami diinan, islaam nekk sunu diine, wa bil qur'aani kitaaban, alqur'aan war a nekk sunu téere, wa bi Muhammadin nabiyin wa rasula, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk sunu yonent, nekk sunu ndaw. Mu nekk ñeenti mbir yoo xam ne jullit ñi war nañ cee bàyyi xel ne lii dañ cee war a nekk benn, te dañ cee war a ànd, te dañ cee war a góorgóorlu. Mooy gëm benn Yàlla, dund benn lislaam, gëm alquran mu nekk sunu constitution, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk sunu guide, nekk kuy téye sunu loxo dinu wommat ci yoonu Yàlla bi tabaraka wa taala. Mbokk jullit yi, ñeenti mbir yi su ko jullit yi nangoo, su ko jullit ñi nangoo, nangu koo dund, nangu cee yëngatu, nangu cee dee rek, lislaam day dellu fa mu dekkoon, lislaam day nekk fa mu nekkoon, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam day am ndam. Mooy ñu nangu Yàlla nekk sunu boroom, islaam nekk sunu diine, alquran nekk sunu téere, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ndaw lu Yàlla yónni ci ñun, nekk sunu royukaay. Lii buñ ko nangoo rek, texe àdduna, texe àllaaxira.